Kon sëñ bi dégg nga mu ne wa baax dafa yasluku ila usul, mu ne ala yaday, ci loxoy kan lay doon?
Cheikhin.
Man lam yu yoxal usul. Nee na ki nga xam ne ci lay wéeru gidd boobu mooy koo xam ne lam jàngoon, usul yi mu jàngoon, fiq, tasawuf, tawxiid, nee na du ko sàggane, du ko sànq. Ñu ne ko nan la koy def moom? Mu ne yaquuduhu.
Bil bil ilmi wal ibada.
Yaquuduhu Bi ilmi wal ibada.
Kama yurabbihi bi tarkil aada.
Ilmu bi, théorie bi nga defoon lay pratiquer, te day théoriser yëf yi nga xam ko, muy pratiquer nga gis. Waaye nag am na loo xam ne yow bi nga jàngee ba mënu ko woon, mooy tarkul aada. Tarku ko ci aada mooy sa bànneexu bakkan bi nga miinoon, bi ngay naafile guddi 100 rakk, sëñ bi ne la ba ko.
Teg la jox la leneen, beneen bànneex.
Waaw, ndax yow bi ngay julli booba, misaal tey, mën naa am yaa ngi julli di neexal baat ca kaw, nga léeg-léeg am ku njaayeen bu ubbati ku dégg la, ah sëñ bi de wax naa ba tey moom mi ngi tare rek. Bu xëyee sëñ bi ne ah man de démb sa tari bi ma koy dégg, yow nga kontaan, amatoo dara. Abu Yazidil Bustami daa mas di naafila guddi, xam salaw sirra kàngam ba. Ba kanam ne ko Abu Yazid de yaa ngi naafila, nit ñaa ngi nelaw. Su borom ne moom ne su borom ne ko jël naa yoolu naafila gi xëpp ko ci ñuy nelaw. Abu Yazid Bustami ci doxam bu tedd ba. Daa ñëw Arafat ne ca kaw doj ba, ba kanam ne ko ah yow de Abu Yazid Bustami wàcce nga kaamil bi 30,000 yoon. Añ nga Makka 30 yoon. Mu daal ne ku bëgg ma jaay ko 30,000 xatmatu Qur'an ak 30 aj Makka. Benn faqiir yor mburu mu wow ne ko ma di la am, mu ne ko jox ma ko. Ab doo ko romb ko mu sànni ko daal di wéy. Xam nga lu taxa bakkan bi léegi amatul pexe ci moom. Moo tax imaamu Junayni tum naa Abu Yazid Bustami ñetti fan la tërbiwu.
Ñetti fan.
Bis bu njëkk bi mu jéggi àdduna, ci topp mu jéggi alaxira, bi ci des ci laaj. Ko waaye nag demal ca himma bi wax himma. Cheikh Xarit ji jëlee nee na himma mooy sa xol bii àdduna alaxira ba ca tox. Sëñ Tuubaa ma sama bàyyi nee na woote na guddi njaareem, sëñ Malick Ndiaye ak sëñ Mbay Saar ñu woote. Xaji guddi. Penc mi. Ba ñëwee si sëñ bi nuyoo sawal mu ba ñetti yoon, daal di ne yitte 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 bismillah.
Yitte yitte yitte.
Yitte yitte ba mu ñetti yoon mooy bismillah. May leen waaw, ku dem sa kër yaay firi baat ba.
Yitte.
Lam la fekkoon ndax noo bu dee noonu la yokkal, bu dul noonu soppil. Waaw, foofu de xalaat ko.
Kon loolu mooy rek wa rabbi kulli waahidin bi ma yaliqu bi.
Sikkuut. Misaal ki nga xam ne daa tàmm nelaw guddi nga naafileloo ko.
Ok.
Ki tàmm naafila nga ne ko nelawal. Salaay salaam daa fekk Sina Omar, Sina Abu Siddiq ci jàkka ji, kii di jàng ca kaw, kii di jàng ci suuf. Mu ne ki wax ci kaw wax ci suuf, ki wax ci suuf wax ci kaw. Kon ku ne génn na la, xam nga la ñu tuddee xusuusu nafs.
Macha Allah.
Jëf jooy jëf, sama baay damaa mas a toog ak moom. Booba maa ngi ci daara ji, jamono nawet bi nii, gerte mbaxal gi muy attaay takkusaan. Ma di ko xolli man di ko tegal. Maa ngi xool nit ñi nii, ñoom ñuy xolli di lekk. Ma bég, oh sëñ bi bakkanal say say. Ma bég ci lu tax man lekkuma. Sama baay jékki-jékki ne ma gis ne ma soo ko deful ngir Yàlla doo ci am dara, daal di delluwaat ca tey. Nga xam ne instant boobu moom, instant boobu moom ngir bakkan la.
Mooy li nga wax léegi ci Abu Yazid. Mooy li nga wax léegi ci Abu Yazid. Bakkan bee ko aawuloo. Waaw, al ujbu.
Xam nga xusuusu nafs moom. Su yanke yi buñ lay tere na bul naafila la, del nelaw, del lekk, bul war ngàtt nga nangam. Dañoo xam ne yow mi la, yow moomu bi ngay koor ngàtt nga sa bakkan la, bi ngay naafila sa bakkan la, loolu sero la. Kon nag kooku nga xam ne moom ñëw na volontaire ne kat léegi nangul sëñ ba bayli ko.
Foofu am na sew sew. Léegi Cheikh Abul Hasan Saasali dafa ñëw ci, dafa dégg ñu ne xutbu bi mooy Cheikh Abdullah Ibnu Masis. Ma nga ca aw am xundi, mu dem fa. Nee na bi ma dikkee am na benn bëtu ndox bu ne ci bunt bi. Ma nuyoo, mu ne ma, mu wax ko dara de, nuyoo rek, mu ne ko demal sangu ci bëtu ndox bi. Ma sangu dikk, mu ne ma demal sanguwaat, ma dem ba ñetti yoon, ma ne ah, lii xanaa du ab tër. Ne kon ma set daal ne kon léegi fas naa yéene summi ko ci li ma xamoon. Maag si mu ne bismillah.
Ah, ok.
Loolu mooy sëriñ bi doo ko atte ci li nga jàngoon de, déedéet déedéet. Luy tegtal ba demal ci Xudar ak Moussa.
Ok.
Moussa ba mu bëggee atte Xudar ca lam xam Booba la Xudar ko mu mun maa ne yow.
xamoon. Ci li wér.
Ne woon na ko ci njëlbeen. Yow mënoo muñ ndax yow da ngaa ànd ak xam-xam. Te man li may wax man gën naa xóot loola.
Kon al murabbi kon su matee lim doon.
Waaw.
Donga bi it ngir mu mat lim doon daf koy bàyyee boppam.
Faw.
Mu bàyyee ko boppam.
Sikut.
Ah, donte li muy def dëppoowut ak xelam it, day jàpp ne loola mooy li gën ci moom.
Li gën ci moom.
Loolu mooy salabul ixtiyaar mi nga wax léegi. Xëy na kon am na tarkul i'tiraad tamit.
Sikut mutlaqan.
Nu muy demee loolu? Nga xam ne doo Waaw, ma ngoog.
Walaw bi baatinin. Maanaa léegi doo compter sa sëñ bi.
Waaw, ok.
Sëñ bi kat julli jot na. Sëñ bi daal ne ma ngeen julli, daal di dem dugg ci biir. Nga ne ah, sëñ bi lu tax julli wut?
Sa xel warta xalaat loolu.
Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dafa am waaju ñëw ci moom ne ko dama bëgg ki nu ko doy alkibritu ahmar. Déedéet, yaakaar naa beneen baat la de. Beneen baat la. Mooy loo xam ne daal boo ko amee am lépp. Mu ne ko waaw. Ñu ànd muy tër bi yow ba bés ñu ànd ci àll bi. Cheikh Ahmad Tidiane jox ko satalaam ne ko ñu romb ab teen, mu ne ko demal jukki ma ci am ndox. Mu dem jukki muy or. Mu ko man de or laa génne. Mu ne ko jëlal, mu ne ko man soxlawu ma ko donga bi. Cheikh Ahmad Tidiane ne ko àgg nga.
Tubaarkàlla.
Si mënu bi xabaan ñëw na ci tool yi gis ba ndongo diw saa ko ndey gënal tool bi la waa ji fayu di ko waa ji fayu ne ko moomoo tool bi Yàllaa ko moom. Mu ne ko àgg nga. Dégg nga de, bi mu xamee ne tool bi si mënu bi moomu ko léegi. Kooku kon set na, kon set na.
Ci lu wér.
Set na. Ak a sew, ak a sew.
Léegi ndax aji soobu ji am na yu ko mën a gàllankoor, yan la?
Kuy soobu, mag ñi nee ñu képp koo xam ne da ngay sa soxna sëriñ, da ngay sol dàllam, da ngay sàngoob siram, da ngay dugg ci néegam ba boo nga jibbi la ngay wutoo ko am.
Waaw, yooyu yëpp moom ay gàllankoor la yoo xam ne.
Maam Cerno dara wax naan ab sëriñ sëriñ la, dallub sëriñ sëriñ la, soxna sëriñ sëriñ la, doomi sëriñ sëriñ la.
Macha Allah, leer na.
Maam Cerno laa ko.
Léegi am na sóobu ak dëddu àdduna, lu leen wutale?
Dëddu àdduna kooku ab zahid mooy def zahid. Xam nga zuhudu ak tasawuf bokkuñu. Zahid mooy koo xam ne daa gis ne àdduna kat ngir nga am ko coono la. Da nga def lu ay bakkaar mu far ko baax. Kooku moom jàmbaar la, waaye du ab suufenke. Suufenke moom Cheikh Abdou Hassane Sasseli yi rakkam dafa am ku koy siyaare ji, mu jox ko addiye ni ko ba demee joxal ma ko, waaye na nga ko diglu nag. Mu dikk ñu ne ko gat daje gàggoor gu bari, mu dikk ci kër gi ñu ne ko daa dem ci buur ba. Mu ne ah, sëñ bi dem ci ab buur. Mu toog, sëñ bi ñëw, kër gi fees dëll ay jigéen ak nangam, alal ji bari, mu sol yére yu fort, mu nuyu ko. Si wax sa li mi ngi toon xel mi ne ko yow de sa col gi danaan jox ma, man sama col gi danaan bu ma jox. Daal ne wax gis nga li ngay gis nii lépp fii la ne ci sama mbitu loxo mi. Daal ne ko diw moomu ko jox addiya, ne ko diw moomu nee ko moom mi ngi topp àdduna te du ko jot. Waaye jaaxle, waaye sëñ bi kii ni mel ak sama sëñ bee. Mu dikk mu ne ko loo gis? Mu ne ko ah, man sëñ bi ma dem fekk ko ñu ne ma ma nga jëm ca buur ba noppi sol ci kii kër ga fees dal ki jigéen am.
Mu ne ko lu mu la wax? Ne ko nee na boo demee diw ne ko mi ngi topp àdduna te du ko jot. Mu ne ko loolee dëgg fa moom de. Loolee nga gis fa moom day agut ci xol ba. Kon suudu. Wala Cheikh Hasan Saaseli yi ne moom méthodologie yi nga xam ne ci la suufenke yi jaar, ku mel ne Cheikh Abdou Khadir Jilaani mi ngi jaare moom ci al nu ko waxati al mujahada. Sëñ Tuubaa moom. Boo gisee ne sëñ Sambay waxee ne méthode yooyu yëpp da koo boole ci biir yoon wi. Nga xam ne soo demee ca Cheikh Anta ak Shukru bi nga xam ne moom la Cheikh Hasan Saaseli jël Shukru. Cheikh Hasan Saaseli daa ñëw ci ab dongaam fekk ko, mu ne ko damaa woor, mu gis ab bidon fee ci najo, loo jublu? Mu ne ko dama koy tàngal ndax su ma dogee naan ci. Mu ne ko kon boo santee cër yi weddi ko.
Boo santee cër yi weddi ko.
Da nga koy seral ba mu sedd nga naan ko, cër yi saxal ko, dëggal ko. Dama ci Anta gaawat. Sukru mu sukru sukru. Nga xam ne moom.
Ci maqaamaat yi la bokk.
Déedéet, déedéet, fii méthodologie la.
Méthodologie la, waaw.
Waaw, tey da ngay lekk lu neex, sol lu rafet. Sante ko Yàlla.
Te du la tee dëddu.
Déedéet, déedéet, bi nga koy def Yàlla tax.
Kon daal dëddu nekkut ci comportement wala yére yu.
Déedéet. Dëddu mooy nga dëddu def lu Yàlla taxul.
Kon xol mooy dëddu.
Xol bu dee ci suufenk yi. Bu dee ci suhaadi ñoom dañuy gis ne kat àdduna metti na, soo ko wutee da ngay sonn, ñu far ko ba. Kooku zahid la.
Zahid la.
Su fekkee moom man am seblaat day sol bachin yi riche yi. Toog ci père bi ba càgg mu ne ñokka dox ba fee mu daal di sóonu ci suuf.
Suuf si, macha Allah, nga xam ne gisut lim sol.
Déedéet. Kay kooku suufenke la.
Kon ki soobu faaw mu dëddu.
Sikkuut.
Waaw, macha Allah.
Lu tax faw mu dëddu ngir ne sëñ Xadim Gadiaga nee na sama baay daa ñëw ci Seelu Gadiaga njaareem. Ab yoor yoor nee na fekk naa ko. Nee na fekk na ko moom. Seelu Gadiaga ne ko lu mu ne ko damay laaj ku bëgg a am ab cër ci boroomam bu lëgg nu muy def. Mooy cër bu rëy. Bu duun. Ne ko ah loolu de yomb na. Lépp lu sa bët tegu ci àdduna nga jéggi ko ba keroog ngay am loola. Loolu mooy salaaj bi suudu bi.
Ah, ok.
Léegi moom suudu xunaa wasiila la, du xaaya.
Ci lu wér.
Da ngay dëddu lépp ngir am langam.
Dëgg la.
Da ngay entrer ci hôpital bi saa boo ci génnee lekk xorom.
Waaw, ok. Kon ab murit manees naa doon murit te doo sóobu wala?
De daa am koo xam ne li ñuy wax àjjana la bëgg, àjjana.
Waaw, ok.
Kooku daa woyof ci ab suufenke. Sëñ Tuubaa dafa am benn doomu soxna ba muy waxal koo xam ne ci loolu ne mu ne ko man de maa ngi dundi suuna di dundal sunna bu kéew ma dee waxtaan may dégg seen ndey la. Sëñ bi ne ko tegaa ñëw ma booy la ci ndey ma.
Waaw, macha Allah.
Léegi nag murit mooy ku bëgg a bokk ci ndey la.
Kon faw mu am yitte ju kawe.
Ah waaw.
Waaw.
Ah kon waxtu aju.
Waaw, kon waaw, kon waxtu waa ngi kii rek. Su ko defee daa am ñeenti baat rek yu ma bëgg rek mu ñu tëjee ko.
Waaw.
Am na lu ñuy wax saalik, am na lu ñuy wax majzuub, majzuubu saalik ak murit.
Murit mooy ab volontaire. Koo xam ne daa bëgg Yàlla ba noppi mu Yàlla jaral ko.
Jeex na.
Saalik mooy mu sóobu. Mujj sóob nag mooy koo xam ne daa juddu rek fekk Yàlla da koo boole ca gaaya.
Ah ok, moom liggéeyu ko.
Di du liggéey moom.
Waaw, da ko judd, daa judd rek waaw.
Waaye nag kooku nag moom, bu dul mujj sóob saalik du mat ab sëriñ.
Macha Allah.
Lu tax mujj sóob mooy koo xam ne daa tëdd guddi di nelaw. Ñu ngufaan ko yóbbu Màkka. Yee ko. Mu siyaare Kaaba ga fu ne mu siyaare ko noppi tëdd di nelaw ñu ngufaan ko andi ko. Mu ne dinaa Màkka démb de. Wax ba mu leer ñu ne ko fooy jaar xamu ko.
Kon maj suub du royukaay daal.
Ma suub du royukaay. Ma ji suub saalik nag mooy ko xam ne ni ko waxatee ca kii ca Fawseyni ah.
Fa qumtu majzuban ilayka minka.
fa qumtu Majzuban ilayka minka.
Bika alayka wa raditu anka.
Sëñ Tuubaa wax ji ak a neex. Ilayka Damaa jóg jëm ci yow.
minka.
Ñu ne ko Yàlla daa am fu ne mooy déet ci moom la jógee minka.
Bika.
Bika ci sa li nga rëdd ci laay jaar.
Alayka.
Maa ngi sukkandiku ci yow. Ak a leer.
Wa raditu anka.
Loo ma jox baax na.
Alhamdulilah, kon boog mi ngi noonu.